Ah booy, yow looy toog nii yow kese nii calme?
Ah booy, du dara baay, mooy loolu quoi.
Booy, ñu toog nii calme, décembre bi ñëw nga war a jàpp si booy yi.
Ah booy, man jot boobu laa amul de.
Booy, damay képp si booy de, doo jàppul damay jàpp ah.
Ah, wax nga dëgg sa de, mais saa yi lu ma def moom métti quoi, bas.
Booy, fekk boobu moo ay waxam de.
Ah booy ba bàyyi gelam la toogal, xaytu garam yi ñoo di ko sarme. Saa yi ñoo si man di ma ko tegal, ma ne ko jël ko, booy bi di ma yuuxu, di ma wax lu nekk quoi.
Non booy, ba ama wax jooju booy, nañ am fuñ dem ah.
Waaw booy, yow booy, na nga muñee sa booy yow nga topp keroog?
Non booy, yow keroog tasante woon naa ak moom quoi, mais booba léegi gisaatu ko.
Yow booy, da nga ñàkk jom na yow nga topp benn xel jën tekkul dara ci réew mi. Yow mënoo am fulla sa bopp yow ngir Yàlla, yow nga la yow ci géej gi bëri nañ fi, yow sa waay da nga ñàkk jom de yow.
Yow kañ nga commencé indi sa jikko seytaane bi? Xanaa du ma góor am naa droit
bëgg nga xaar ma góor yow booy, booy mool yaa ngi fi mu jekk bay bëgg a dee, xool ni nga mel waay, yow góor gënu la.
Booy.
Doo jàpp si booy mool yi nga topp booy ba xam tekki dara ci réew mi.
Booy, Yàlla kooku la ma nattoo, moom laa bëgg.
soof yow Ah kon xamal ak moom kon foo dem kon.
May ma.
Soof quoi booy.
Allo, waaw. Waaw Binta. Non, maa ngi deux fois notaire yi. Ah, yaa ngi ñëw. Waaw, baax na, maa ngi lay xaar.
Yow lay woo sànq ba léegi, di ma woo téléphone, di ma karkar, xaw ma loo may dee, wax ma gaaw li ma wax, ma damay dem sama yoon.
Maa la woon kay, mooy loolu, dafa am lu ma la bëgg a wax.
Waxal gaaw, man damay dem, instant yii aw ma temps.
Yow de xaw ma lan la, waaye depuis ma la gisee fee ba tey moom dama lay xalaat rek.
Yow tant que sa faru xarit nga ne nga koy jéem a nangu, xaw ma da ngaa dof, xaw ma lan la.
Yow looy ragal? Xanaa yow doo góor.
Su ma la toppee fii lay tardé quoi, usal may ma jàll.
Kii de xaw ma de, waaye lu mu yàgg-yàgg si man lay mujje.
Yow ni nga def noo ko mënee? Yow laay waxal, damaa bëgg nga jàkkaarloo ma face à face, ndax man li ngay def bëgguma ko, yaa ngi may dégg.
Man lan laa def? Ma nga ñëw ba jaamu la.
Xamoo loo def?
Non non, man.
Yow kay waroo xam loo def. Yow ma boole la ak nit ki mu ñëw di ma engagé naan ma xës lii la ma wax, xës lii la ma wax. Imagine loolu ba xam dafa rafet. Te yow toujours nga ñëw toog di ma wax si waxu booy, ma géré li may géré pare nga bëgg maa yàqal.
Yow lay rap rap nii ak yow kañ nga mel nii sax, yow lan la?
Xanaa sa xarit bi nga war a waxal. Man du ma yëkkati sama xarit jox ko ko war ko gérer normal, mu teg ko comme doomam.
Booy wuy ma, da ngay déglu, booy bi dafa dëgër bopp. Chaque jour may wax ak moom, mais moom fi mu doon xam nga ne man dama ko bëgg. Booy mooy loolu quoi.
Après boo bëggee léegi nii nga koy doxalee.
Léegi nu may def neneen la laay
Mais nga seet neneen noo def, mais pas nii tamit. Kii doomu jàmbur la.
Ah man moo wax dëgg.
Yenn yi daal moom rafetul moom ci ay nit.
Ah tey moom yaa nekk ci dëgg moom, ndax man damaa wax ba sonn, nee naa ko bàyyil kii nga dem seeti keneen, mais moom dafa dëgër bopp de.
Tamit war ngaa xoolaat sa bopp de, loolu nga koy conseillé.
Eh dimbali ma, nga war ngaa xoolaat sa bopp, man loolu laa koy conseillé.
Man ngay wax ma dimbali.
Man maa ngi nii jantal booy laa, damay kepp ci booy mool yi di ànd ak ñoom.
Bàyyi ba ñu wax la ko, bàyyi ba ñu wax.
Ah booy, yéen ñaan ñi, billaahi wallaahi, ku ma si méttiwul naa ma sa toj sa bopp. Man loolee.
Ay ay xoolal, bàyyi yow doo ñu def dara.
Waa mais booy, namu naa la de. Sinon nag yaa ngi ko si la nga nekk, yaa ngi namu naa la de, yaa ngi ko, yaa ngi jàmm. Waa mais xam nga xam na maa jommi wala lan, yow ñàkk nga jom de, yow lay def fii. Yow xanaa waxuma yow, yow la def suñ kër heure bi.
Dama laa soxla te li ma yëg foog ma wax la ko.
Man li ngay wax loolu lépp lijjanti ma, xam na laa bëgg nga wàcc gàlle te nga dem sa yoon.
Ay yow ma def nii, ay yow dama laa bëgg yow.
Wuy sama ndey.
Waa mais looy def nii? Wuy sama ndey, Binta.
Waa Bas, man ngay def nii.
Non Binta.
Man daa tay daluma si nii rek, man daa mën naa ne nii rek laay def.
Binta.